Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Fal yu yees yi nga xam ni ñu ngi gis ki la di président Macky Sall di ko def, rawat na ak tabb ak décoré. Loolu sax tax na Dame Mbodj ak ki nga xam moo di Mame Birame Wathie daal di ci àddu jëme ci ñaawlu bu baax a baax, waaye tamit ci taxawaay bi nga xam ni président Macky Sall ak ñenn ci directeur am ñu ngi def yu fu tey bu baax di yokk ak di fal. Ci loolu dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni ñoom ñaar daal dañ ko wax, daal di ñëwaat.
Xam nga, man dama jàpp ne pratique bi ngay wax noonu daanaka du lu bees sax ak le pouvoir du président Macky Sall, du président sortant Macky Sall, puisque bu yàggul jàpp 2020, 2021, am na benn directeur am bu nekkoon port. Bañ ko fa jëlee di ko yóbbu feneen, avant muy dem signé na une dizaine fo non des dizaines de contrats CDI, une clientèle politique, avant muy dem. Donc nga jàpp ne buñ la waxee ne comme li Dame Mbodj expliqué sànq que Cheikh Oumar Anne moo def loolu, nga gis ne Cheikh Oumar Anne mooy directeur biñ naan daan na jënd kilo ñebe 4000. Ñu ne la mooy directeur bi nga xamante ni OFNAC bi mu ko audité dane kii waratu la jege xaalis bu ñëpp bokk. Mu nekkoon directeur sa jamono jooja, président Macky Sall, au lieu que mu sanctionné ko négativement comme ni ko waa OFNAC waxee, mu dolli ko ay ndombal tànk. Donc kooku bu ñëwee def lu mel nii, yaakaar naa ne warul bett sénégalais yi bañ ci alarmé wu. Man nag lenn moo ma xaw a jaaxal. Dama jàppoon ne président sortant Macky Sall normalotaan, dafa retrouver woon la normalité, maanaam dafa demoon ba normal. May toog sax di waxtaan ak sama xarit yi, di naan leen dafa mel ni comme si dañ ko pikiir mu teguwaat ci yoon. Ba émission yi nga xamante ni am na fi bu yàggul, ma doon rafetlu visite de courtoisie bu mu permettre à Bassirou Diomaye Faye fële ca présidence de la République. Ma jàpp ne geste bu rafet la que quand même bu nekkee ne moom day dem, ki nga xamante ni moo ko war a wuutu, xam nañ kañ la koy wuutu, xam nañ moom mooy kan. Ce serait très quand même élégant mu woo ko, ñu daje fële ca présidence fu mu ko war a wuutu, ñu waxtaan, au lieu que ñuy daje le deux bi nga xamante ni ci la Bassirou Diomaye Faye war a jël lenge yi. Malheureusement li ñu gis mooy élégance boobu daanaka ay heure la am, teguñu ci dara. Ñu ne signé nañ tel décret, signé nañ tel décret. Ñeneen ñi nga xamante ni ànd nañu ak moom tamit di def comme moom, puisque bu nekkoon ne dafa tegu ci yoon, au moins mu wone ne fi mu ne nii kat damay dem, yéen ñi nga xamante ne nii yéen a ma wër, yéen laay collaborer, y a un nouveau pouvoir qui arrive, prenez vos responsabilités. Ba pare moom mu tegu ci yoon ba, jàpp naa ne du ñu toog bay constater comme ni ñu ko waxee nii ci enseignement bi fële ca Sonacos. Ñu ngi may envoyé également ay kii yoo xamante ni directeur bi moo ko fa signé, yokk fa affaire yoo xamante ni teguwul fenn ci yoon, ak yu baree baree bare yoo xamante ni def nañ ko ba tax Dame Mbodj di wax ne.
Décret boobu ngay wax moo nekk nii.
Mangoog.
Décret baa ngi nii. C'est un C'est une décision.
Décret la.
C'est une décision.
Waaw, tout à fait.
Décision numéro 002 24 boo xam ni ci tappale yu leer la ko directeur général bi signé, mais def lu leen neex, def seen i nomination pour yokk, yokkal ñin bëgg a yokkal, def lu leen neex. Décret baa ngi nii. Donc gis nga lii, Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo la gën a xam ne lii dañ ko def pour saboter. Saboter nag taxul président Bassirou Diomaye Faye ñu mën koo tugal ci ndëgg sërëx. Gis nga sénégalais yi ñoo décider seen bopp.
D'accord. Daa may ko mu continuer.
Voilà, donc je voulais rek juste dire que ñun li mu def yëpp, on a tout enregistré, te jàpp nañ ni li mu def yëpp nee lañ koy tege incha Allah après le deux ba noppi gouverneur dëkk bi teg ko ci yoon.
Xam nga li doy waar mooy da nga dem ba tëkkale li pouvoir bi di def à la politique de la terre brûlée. Te loolu buy am, Ennemi lay doon boo xamante ni mu ngi lay envahir. Nga xamante ni yow amoo beneen comment dire, solution bu dul battre en retraite. Nga ne balaa maa battre en retraite, au lieu que ma fi bàyyi yoo xamante ne nii kii ñëw dina ko mën a jëfandikoo, bàyyil ma yàqu ko. Mais boobu guerre la. Instant yi nii, il s'agit de politique, de transmission du pouvoir ci élection yoo xamante ne nii dañu ko def, mais sénégalais yi ak adduna bi yëpp rafetlu ko. Donc je pense que président Macky Sall warul woon a génn quand même ci yoon bi nga xamante ne ni nekkoon na ci, te mu commencé par maanaam li ci gën a rafet di ba mu recevoir Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko fële ci présidence de la République. Pour man, ci dynamique boobu la waroon continuer, puisque lii xew nii da ciy gën a ñaaw rek. Am na benn salon d'honneur fii, ñu invité woon l'ancien premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye. Ma koy laaj décret bu Abdoulaye Wade signé woon le 23 avril, non, le 23 février 2011, à 2 jours de la présidentielle. Est-ce que moom daf ko contresigné woon? Mu taxaw mu ne yëgu ko, parce que décret boobu lu mu doon def mooy joxe une quatrième licence de téléphonie au Sénégal. Abdoulaye Wade moo ko def à 2 jours de son départ. Mais ba mu ko defee, kan moo ci perte? Entreprise bi nga xamante ni moom lañ joxoon marché bi, puisque Macky Sall bu mu yegsee, décret yi mu njëkk a signé bokk na ci abrogé décret boobu nga xamante ni Abdoulaye Wade jëloon na ko pour joxe marché boobu. Ce qui veut dire que moom ci boppam xam na ne ak ñi mu àndal, lépp loo xamante ni mun nañ ko fi def ci ay décret, ci ay nomination, ci ay signature, pouvoir bii di ñëw après mun na ci dellu siwaat. Lenn kay xam naa ne moom peut-être du ñu ko mën. Mooy ña ñu décoré moom doo mën a dem tekkiwaat seen décoration boobu moom xam naa ne
ñañu may nag, ñañu may ay oto.
Raw na leen ñoom béy jëy fay moom di ngeen leen bàyyi ak seen médaille.
Seen ordre national du Lion yooyu sax la ñu war a changer ci réew mi, Makhady.
Waaw, bu fekkee ne Amul, waaw, parce que man dama bëggoon ñëw ci li nga xam ne ni mooy politique, bu fekkee ne amul keneen kuy laajte.
Question. Xaaral kon ñu Terminer élaguer sujet yi doog a ñëw ci côté boobu. Ayoba, ñu ñëw ci yow par rapport ak li nga xamante ne déjà mi ngi am, ñu gis ko, ñëpp jàpp ne du faciliter la tâche wala d'entrée de jeu rek ñu tegal la ndëgg sërëx le nouveau président élu également.
Dame Mbodj daal di xamle sénégalais yi nañ gëm seen bopp bu baax a baax te xam ne lépp loo xam ni kii di président Macky Sall def na ko ngir saboter nguuru kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye gile, loolee du jàll benn yoon. Ndax kat ñoom ñi le di am nañ bu baax leen di xaar, rawatina président Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du lenn lu dul fexe le tout li nga xam ni moom la sénégalais yi wóolu ba tax ñu teg ko ci ñoom. Loolee la Dame Mbodj daal di xamle bu baax a baax ak lu munta am ba am, ki nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gile pare na bu baax a baax ngir kat fexe le tout ba lépp daal di jaaral ci yoon. Ci jamono gi nga xam ni moom njiit réew mi la wala président sortant bi la di wuyee ci turu Macky Sall, mën nañ ne ku daal di soxor lool la, waaye tamit ku daal di ñaan loolu la jëmee ci ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gile. Ndax kat Dame Mbodj, ginnaaw bi nga xamee tey jile moom mi nga xam ni moo di président Macky Sall jeexal na ci nguuram, warul fal, warul foli, warul nommé dara, waaye gis nañu bu baax a baax nomination yi nga xam ni jamono gi moo ngi koy def bu baax a baax ak yokk leen ci solaire ñi nga xam ne ñoo di doomu sénégalais yi la, waaye tamit di jàpp di fal massivement ak di yokk salaire ak di li nga xam te yëpp mu nekk mbir yi xam ne lu ñaaw la. Ca loolee sax mën nañ ne moom Dame Mbodj daal di xamle du Macky Sall kese président sortant bi le, waaye nag leen ci ay directeur am ñu ngi def lu ni mel. Ndax kat moom Dame daal di yëkkati ak këyit bi nga xam ni moom la directeur boobule daal di signé ngir kat daal di yokkal leen ci ay ndomb tànk am leen ci ay ndawam, waaye tamit fexe la tout ba ñi nga xam ne tamit mu ngi jël massivement, te loolee dara waru ko lu dul saboter nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gii war a ñëw, te loolee dafay nekk mbir bi nga xam ne lu daal di jaxase askan gi la. Waaye nag moom Dame Mbodj daal di xamle bu baax a baax ak lu ci mënta am ba am, mën nañ ne taxawaay bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ko ci amee bu dikkee du lenn lu dul faxas lépp li nga xam ni président Macky Sall sortant bi def na ko. Ndax kat li nga xam ni moom lay def teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon, teg ko ci benn anam, fal lu leen neexee ak di fole nu leen neexee, rawat na di yokk ak di jël massivement, di def li nga xam ni moo di contrat durée indéterminée, durée indéterminée. Loolee lépp moom Dame Mbodj daal di ciy àddu. Ki nga xam ni moo di wàllam di Mame Birame Wathie daal di àddu bu baax a baax, daal di ne lii duñ ne guléet, ndax kat mën nañ ne du Macky Sall rek moo ko fi daal di defoon. Ndax kat Olof dafay faral di ne lépp lu naar bu ndaw gis dafa fekk naar bu mag bi moo koy daal di def. Kon nag tey jii bu ñu gisee leen ci directeur général yi Macky Sall yi di def lu nu mel, mën nañ ne ñoom ñi duñu si balaame kenn, ndax kat moom seen bàyyi di seen naar bu mag bi moo def lu nu mel. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni yëfuma tey bi nga xam ni jamono guñ toll nii. Kon nag jàpp nañ ni Gouvernement sortant bi moo ngi koy def bu baax a baax. Moom Mame Birame Wathie di xam ne mën nañ ne kii di président Macky Sall daal du jeex mukk ak li nga xam moo di yoonam, ndax kat amoon nañ rafet bu baax njort ngir ne xamle mën nañ ne gis nañu fan yi passé ni nga xam ne moo di président sortant bi ni muy doxalee ba ñëpp am moom mi am ci contentement ak mbégte, rawat na leen ci Sénégalais yi daal di xamle bu baax a baax kii di président Macky Sall changé na. Waaye kat daanaka dañu gis ni changement boobu amul benn yoon, ndax kat mën nañ ne lu golo nga xamee ci àll ba loolu ak yàq. Tey jii mën nañ ne loolu rek la ñu gis ni leen ci suñu autorité yi la ñoo la ñuy taxawee di yàq bu baax a baax.